Ndax peste bi amoon daaru, bu fa toogoon njaboot gi toog fa, ñëppay faatu. Ndax bi mu fa daataan jógee, njaboot ga ñu bari faatu nañ ci. Mu reculer ñëw fii, te diggante bi suuf si diggante bi sorewul, te feebar ba topp ko ñëw fii. Fii la nekk ak njaboot gi pendant 16 ans, te luñ fi mas a liggéey dañ koy sëf yóbbu ko fii, jox ko Serigne Touba Njaareem, parce que borom daaru ku ko xam-xam ne moo daan dundal Serigne Touba, moo daan dundal njaboot Serigne Touba. Fii lañ daan sëfee. Fi mu ne nii boo jaaree fii, moins de 20 minutes, 25 minutes nga dem Diourbel. Fii lañ daan jaar di ko yóbbu Njaareem. Maam Thierno bi mu fiy jógee la ko jox Serigne Ousmane. Kon xam nga ni kon kooku amoon na fi yaakaar, ndax bi mu fi ñëw yaakaar ko fi indi woon. Jàppoon na ni bu fi dugg see njaboot gi, Yàlla suñu borom dañu ci def taw fe ba fee daa faat dootu am. Beneen bi ci des, bi mu fiy jógee jàppoon na ni yaakaar ji mu fi amoon suñu borom fekk si ko fi, il faut que mu am kenn ci ak njabootam ci moom yaakaar pour mën ko ko jox pour dëkk bi bañ a gent. Li ma fi nekk di góorgóorlu nag, ku gàtt xel day jàpp ni lu ne ngi rax ci biir, te Serigne Touba xam ne lu dul wàkkilu ci sama borom ak wóolu ñi ma fi teg, ñi ma fi nekkal, lu dul loolu leneen newu fi. Beneen bi ci des mooy ndawu Sénégal yi nga xamante ni lu ñu xam ni sama bëgg la, balaa jant beesoo ñëpp taxaw ci si kese. Dew ma ci kenn, ñaanuma kenn, laajuma kenn dara. Lu Yàlla indi def ci liggéey bi, def ci njaboot gi, ndax ñun loolu la ñu Serigne Touba, loolu la Serigne Touba bëgg ñu defal ko. Ginnaaw jaamu Yàlla, liggéey ak jàpp suñu njàmbur googu may wax noonu, lii rek mooy li fi ne. Liggéey bi nag mën naa yaatu ba kenn ku nekk mu agsi ci yow. Jàpp gi suñu njàmbur it, lépp lu ñu gis muy lu baax ñu ànd ca, lépp lu ñu xam ni loola safaan la ñu màndu ca. La ci des nag, jéem a préserver suñu bopp ci ay valeurs yu ñu fi sëriñ bi bàyyil, jéem a dox ca loola. Leneen li ci des nag, c'est humain, ça peut se comprendre. Mooy àdduna dara lu yomb amu fi. Kon yéen it fi ngeen teg seen tànk, bu leen ragal, xool leen seen kanam, bu leen gestu, bu leen permettre seen bopp temps d'arrêt pour diglu ku mu mënti doon. Ñu xale yi dama leen di wax, man leen bruit lu mu bari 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 warul la mën a yàqal say nelaw. Boo tëddoon fii bëgg a nelaw, amal fulay lu bruit bi bari bari, bul bàyyi xel ñuy def bruit. Boo nelawee rek fàtte bruit. Boo jaaree fii ci yoon wi dem, ñëpp gàddu xeer di la sànni wala ñëpp taxaw di wax, doxal dem rek. Bu yàggee xeer dootu la dal, dootoo dégg wax, dootoo gis jëmm bay dégg wax. Waaye nag bu dee boo dee da nga bëgg a def ku wax nga taxaw déglu, doo dem. Kon président, sant naa, santati naa. Lii bi ma ko sëñ Abdou Lahad mi waxee yàgg na, ni ma amoon na yéene ñu gisante bu yàgg. Ma ne ko bu ko sama borom dogalee dina nekk. Ma ñëw Dakar, mu am programme boo xamante ni sa programme chargé woon. Ma ne ko amul solo, bàyyi rek, yaa maa ngi moom, Yàlla bu sama borom dogalee ñu war a gisante dinañ gisante. Fii la ko suñu borom bëggee woon, te man jàpp naa ni fii la gënee. Ndax Dakar bu ñu fa nekkee dañuy doon ñunu kese, waaye fii bu ñu fi nekkee ñun ak ñeneen la, ñun ak leneen la. Donc man nga fekk si ma woon fi sax moo ma gënal. Leneen li ci des nag, ça sera une amitié entre doomu aadama ak moroom, entre ndaw ak moroom, ñu seq loo xamante ni bi mënuñoo ñàkk a bañ a collaborer, parce que da ngeen a nekk ci jiite fa nga xamante ni bi fa la ñuy àggale lépp loo xam ne lu concerné réew mi lay doon, nga jiite ko, nekk deuxième personnalité de l'État. Kon allah kulli xaalin ci pencum ndaw yi réew moomu ñuy wax noonu, te nga jiite ko ñoom ñëpp, nga nekk tey seen kilifa, wëlbati ko waat nekk deuxième personnalité, nekkaat deuxième personne bi nga xamante ni bi sénégalais yi ñëpp ci seen kilifteef lañu, ci seen loxo lañ ne. Loolu boo toogee fii am na lu rëy rëy rëy. En résumé, pour bañ la téye lu yàgg, maa ngi lay sant bu baax te di la gërëm te di la ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla sàmm la te dool la sutura te dool la tawfeex. Waaye yóbbante yii ma la yóbbante daal, yóbbante yu ma ñor la ndaw ñi. Beneen bi ci des mooy flexibilité bi encore. Ndaw ñi nga xam ne dañu toll ci submergé, war a liggéey, jàng ba noppi am ay diplôme, war a liggéey, ñu di leen jël di leen defloo ay stage 3 mois, 6 mois, bàyyiwaat leen ñu dem toogiwaat ne seen i kër, ñu sécuriser leen. Bu ñu leen sécuriser ba nga xamante ni bi Sénégal kenn amatu fi jël as ndaw sur trois contrats de 6 mois ba noppi xëy xëy suba libéré ko dem, parce que loolu amul fenn yaakaar naa ci àdduna. Normalement stage wala essayage Lu mu ci mënti doon, mën nga defar un contrat d'un an renouvelable, xëy na peut-être bu déconné ci diggante bi nga kii ko, yooyu yëpp mën na ne. Mais mën na defar contrat 2, 3 mois, un an, 2 ans, 3 ans renouvelable, wala 5 ans wala 10 ans renouvelable wala yooyu. Mais nag 3 mois nga dàq ko mu dem, nga jël keneen, wala nga renouveler waat ko 6 mois, bu jeexee nga dàq ko mu dem, nga jël keneen, defalaat ko noonu, defaat ko noonu. Da ngay ñuy exploiter nit ñi ci manière boo xamante ni bi loolu tamit lu ma jàppoon la ci sama xel, loo xamante ni dama ne woon bis bu ma toogee autorité bu ma njëkk a toogal dana dugg sa lam, dana dugg sa nopp. Maa ngi sant bu baax nag sama gars yi, santati naa, kontaan naa, yàlla na Yàlla taxawu leen. Soxna yi, député yi, ziare naa leen bu baax, yàlla na Yàlla defal leen jàmm, incha Allah. Ah, kan? Maymuna, soxna May, déedéet waaye bul jooy. Merci beaucoup, président.
Yow boo nee réew mi ma ñor, dañ ko gëm. Wax lu mat 30 minutes lépp di soxla te sa soxla lépp ci réew mi rek la ñu.
Ñaanalal kooku la deuxième personnalité de l'État. Yàlla defal ko jàmm, Yàlla taxaw. Maa ngi nuyu Ibrahima Touré, sama directeur programme Leral. Amiin. Amiin Mbacke. Amiin.
Damaa ñëw naan.